Poste entreprise nationale la, te ñun Sénégalais yi ñoo ko war a mën a suqali. Sénégal dafa am lu ma bëggoon a wax tey, lu am solo, loo xam ne daf ma ñor, daf ma yitteel trop, muy lu jëm ci poste. Poste nga Sénégal dañu war a booloo ànd ceeg gouvernement bi, surtout ñu jéem a sauver poste. Nguuru Macky Sall nag ñoo rey poste, mais Sénégalais war nañu organiser booloo pour sauver poste. Poste société nationale la. Gis nga emploi des jeunes bi ñuy wax, à part agriculture ak yu demee noonu, poste mun na éponger lu baree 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 bari ci emploi des jeunes, te lu yomb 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 la. Man damay ñëw Sénégal, xool poste, gis nit ñi di wax poste tout le temps bi nga am ay problème, te man ma xool fii poste bokk ci entreprise yi ëpp doole, te dara ay nit donga la ak organisation. Poste mën a recruter lu dul jeex ci ay jeunes sénégalais. Ci naka? Man mënuma comprendre. Poste am na transfert d'argent, xaw ma nag ndax léegi mi ngi dox ba léegi la daanu na. Poste am na transfert d'argent. Poste am na entreprise boo xam te ni pour du yóbbu ay colis, ay envoi ak yu demee noonu, colis comme lu demee ni DHL ak yu demee noonu, poste am na ko. Mais Sénégalais yi, communication ak li ci war ci communication ak jàppale poste demul. Mais ci nguuru Macky Sall ñoo rey poste. Man mënuma comprendre. Su ma juumul, ci loi sénégalaise, normalement facture courant yeeg yëpp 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 par courrier la war a jaar. Mais lan moo tax mënuñu dooleel poste? Courrier yëpp mooy Senelec, facture courant yi, ndox, lépp muy lépp luy courrier ci administration bi rek, poste la war a jaar. Su boobaa, bu dee entreprise yëpp dañuy fay poste, bu dee courrier bu ci nekk 100 francs sax daf koy jar. Sénégalais yi am ay boîte à lettres, facture courant yi, Senelec facture courant bi yëpp, SDE facture am yëpp, ak lu jëm ci Sonatel, seen facture yëpp di jaar poste. Poste di ko yóbbu ci biir ci askan wi, di ko yóbbu ci kër yi, kër yi am ay boîte à lettres. Loolu lan moo tax mënuñu ko def? Surtout nag mënuma comprendre nit ñi di fay ndox, nit ñi di fay courant, di ko fay par Orange Money, di ko fay par ay Wave, te poste am banque. Lan moo tax mënuñu dooleel poste? Ku mel ni président Ousmane Sonko, di influenceur bi gën a mag ci réew bi nag, lu mu laal mu dem. Pourquoi mënul dem ubbi compte à la poste? Man su ma ko doon compte, dama ko na dem, président Ousmane Sonko dem ubbi compte à la poste, facture courant ak facture ndox yi ñu koy fayee ak poste, muy liggéey ak yeneen entreprise yi. Mais loolu, mais instant Orange Money la ñenn ñi di fayee, ñeneen ñi di fayee ay Wave, wooye fale ñu koy jëndee par Wave. Boobu fekk na poste moom mi ngi dee. Te ñun Sénégalais, bu ñu booloo, poste lañ moom, poste mooy suñu entreprise ñun. Lan moo tax mënuñu booloo organiser wu? Lu yomb la pour suqaliwaat poste. Poste mun na jël, maanaam ña fa nekk di ñu naan poste am na nangami Sénégalais yu fay liggéey. Buñ ko organiser normalement, poste day dolli mais du wàññi. Poste mooy entreprise boo xam te mun na nekk fu nekk ci réew mi. Envoi yi, buñ ko jàppalee, envoi bagage, doo fi nekk di sonn. Loo war a yónnee, dem du déposer ko poste ak prix bu normal, suba sa waa kër jot ci. Ñaata ci xaalis la Orange di lekk ci fay bi ñuy fay courant? Ñaata ci xaalis la Orange di lekk ci booy fay sa ndox? Looy munti def, Orange lay jaar. Te ñun Sénégalais, bu ñu boole woon suqali poste. Poste mooy suñu entreprise ñun, moom lañ moom. Man mënuma comprendre poste mën a dee nii, ñun Sénégalais ñu koy seetaan te gars yi jéemuñ ci dara. Man loolu dama ciy interpeller état bi. Vraiment, poste dañ ko war a jàppale, sauver Sénégalais yi. Xaw ma ñan ñooy organiser wu nag vraiment pour que ñu ànd sauver poste. Poste entreprise nationale la, te ñun Sénégalais yi ñoo ko war a mën a suqali.